Salaam la famille, j'espère que ngeen ci jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi, j'espère que comprendre ngeen kan yi ki nga xam ne moo di Simone Penda moom perte na sëyam bi complètement, amatul fulla, amatul fayda ci li nga xam ne si moom la nekk di def, amatul benn dignité wala benn valeur ci kanamu jëkkëram. Ndax boo leen gisee acte yi nga xam ne si ne Soxna Batoor moo la koy suyoloo, lépp perdant la ci moom, amul dara loo xam ne mën na koo gañe ci jamono ji. Li ko Soxna Batoor di digal, Soxna Batoor li mu koy digal aba sedd lu koy yàqal kase la. Boo leen xoolee sax dafa mel ni Soxna Batoor jamono ji Soxna Mboose la gën a bëgg mu nekk ak Malal ka ki nga xam ne si moo di Simone Penda. Ndax Simone Penda boo leen xoolee dafa mel ne dafa dem ba soof ñëpp ci kër gi, même Soxna Batoor mi jaay daf koy corriger, bëgg ko ci biir xolam. Doon leen Soxna Batoor bëggul kenn ndax ay pion la yor du jouer, mais jamono ji boo leen xoolee li muy nduru mooy que ki Soxna Mboose la gën a bëgg a suyee. Ndax xam na li tax mooy ki nga xam ne moo di Soxna Mboose doomu Sëñ Ali la, te Sëñ Ali ak Marlo ñoom ñaar benn lañ, te Marlo képp ku ko bëgg a jot jaar ko ci Sëñ Ali. Gis ngeen ki nga xam ne moo di Fanta Seydi la fois passée ba mu fi amee ay réeroo yu ndaw ak moom ci affaire weer wi rek, nga xam ne si dafa mel ne lu contre ki nga xam ne si moo di Sëñ Ali, da ngeen gis ne Maar dafa commencé changer complètement. Moo tax ki nga xam ne si moo di Soxna Batoor mi ngi xalaat bu baax ci Soxna Mboose, xam na ne bu ko jàppalee ba dugg ci biir kër gi boobaa dina gën a mën a jouer ci ki nga xam ne si moo di Marlo, ndax Maar dina ko fonk te dina ko jàpp bu baax, ndax doomu Sëñ Ali bi mu doon moo tax. Mais nag gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Malal nag, mission bi ko yaayam sant mission bu danse la, mission bu doy waar la, ndax Soxna Batoor, Marietou, ñëpp a nar a jaxasoo ci biir kër gi bis bu ki nga xam ne si ne moo di Malal réussir mission bi nga xam ne si ne yaayam dénk na ko ko. Donte ne Marlo jamono ji nag am na lu ko soke trop, ndax doon na loo xam ne si ne dina compliqué ci moom, ndax jaar-jaar bi ngeen di sóoraale ak ki nga xam ne si ne moo di Soxna Batoor ak ki nga xam ne si ne moo di Marietou. Surtout Marietou musta kaas ci kër gi jëmale ci jabari Marlo, mais gis ngeen ne moo ko Ami Diop moom kaas bu rëy la ci kaas, te dafa taxaw pour bis bu Maar bëggee takk ki nga xam ne moo di Ami Diop mu wane jikkoom, taxaw siisu ne du ci daal. Ndax Ami Diop gis ngeen moom Maar fi ñu jaar, ku la trahir ba ngay ñàkk nag nga am mu bëgg ñëwaat, vraiment du yomb benn yoon pour nga accepter ko, rawatina sa aaw bi nga xam ne si ne bi ngay ñàkk la àndoon ak yow. Kooku boo demee ba gis nit ki nga xam si moo la trompé woon mu ànd ak yow, nga dem takkaat ko indi ko ci kër gi, day mel ne carrément yow da ngay fàtte ki la jëfaloon démb, ki la jàppale woon démb. Te boo la xoolee kii di Marietou dafa jàppale Marlo ci lu bari, ndax papaam moo jëndal billet ki nga xam ne moo di Marlo mu tukki. Loolu lépp boo ko xalaatee da ngay gis ne carrément Marlo bu amul benn raison bu war a tax mu jëlaat ki nga xam ne moo di Ami Diop, waru ko mën a jëlaat moom ak lu métti métti war naa taxaw bañ diggante bi nii. Gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di àlla, waxoon naa leen ko ci début ba, li mu waroon def mooy taxaw jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Jaari, wax ko li dëgg ci moom, kenn dara xewul suñu diggante te duma mas a nangu nga di ma santaas, parce que nit ku manti doon boo xasee nangu ñu lay santaas rek dugal nga sa bopp ci guuta, ndax santaas du luy jeex. Nit ki heure bu lay santaas ngay def li mu lay wax, loolu leen gën a dem mu lay gën di santaas, du la yërëm benn yoon. Gis ngeen àlla problème yi ko nar a jural, mën naa dem ba ab sëyam tas bi ak ñàkk faydaam dina ci feeñ, ndax ay rakkam ak ñëpp dinañ xam ne àll mi def na fi ñàkk fayda, def na fi cuune. Ndax ba nga xam ne si ne ki nga xam ne moo di Jaari iri na ko wàcc appartement ba tuumaal ko, mu leer que ne moom dara xewul seen diggante, Jaari moo ko nelawal, wartu na am yenn dut te foo doon taxaw rek dëggal boppam, ndax Jaari moo créé lépp. Kon moom wartu na am dara lu muy regretté, wartu na am dara lu muy tiit wala lu muy jaaxle ba tey lii lépp di ko ci fekk. Vraiment jamono ji moom doon lu doy waar sama gars yi, série yi famille sénégalaise, vraiment jamono ji moom mi ngi bëgg a neex, moom mi ngi bëgg a yëngu, ndax mi ngi bëgg a gën a jaxasoo sama gars yi. Foofu laa yam vidéo bi tey, di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha Allah. Bu dee aussi seen maa ngi leen invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, beneen yoon incha Allah.